Mbokk yeeg xaritu téléspectateurs yi, salaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, boole ci di leen ziar, di nuyu bu baax a baax a baax Mamadou Mouhamed Ndiaye. Salaamaaleykum.
Yan téléspectateur?
Ah, yii seetaan.
La jàpp war na laa bàyyi de.
Ah, tey téléspectateur laa génn.
Ah bon?
Ah.
Ah, xamee ma ko woon noonu.
Ah.
Waaw, jërëjëf ak nu mu mënti doon daal.
Waaw.
Man tamit maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay.
Man maa ngi nuyu auditeurs yi.
Waaw.
Nuyu waa Sénégal. Sant leen, gërëm leen, di la nuyu bu baax nag, Boubacar.
Ah, di nuyu bu baax a baax waa Pire. Fa ñu xoor fa ñàmbe ja ñoree bay puuj. Te di ñaan ñu defar tali meewaan bi.
Waaw, ah, tey yaa porté combat bi. Ma ne ko tey yaa porté combat bi.
Waaw. Fa ñambi ja, mais seen ñambi ja neex na.
Ñambi Pire.
Waaw.
Ah, yow loolu nga wax ndànk.
Saa waay war naa wuti ñambi te ñëwaat de.
Ma ne ko loolu Ngay wax ndànk.
gëj nañoo ñam ca ñambi lool. Waaw.
Est-ce que kii wu ko sax transporté wu ko yóbbu ko Paris?
Boo moytu ci loolu la nekk de.
Ah.
Yaayum ñambi ci Europe.
Loolu dana doy waar de, Diallo.
Di gërëm bu baax a baax groupe La Poste ak EMS Voyage, nga xam ni mooy seen filiale bi nga xam ni moom mooy yóbbu nit yi ak ñi nga xam ni ñoom ñoo bëgg a dem ziyaari ji Cheikh Ahmed Tidiane Chérif rabi allahu taala anhu ca Fès. Di gërëm bu baax a baax ñi nga xam ni ñoom ñoo di suñu xarit yooyu di indi lampe Ariana. Di leen gërëm bu baax a baax, di leen sant, ndax lampe yooyu nga xam ni moom mooy lampe yi nga xam ni moom mooy lampe LED yu bees yi nga xam ni moo génn te mën a économiser lool. Di gërëm bu baax a baax waa Canet Sami.
Amul loo seetlu ci studio production?
Production.
Gisoo ni studio ba weexee?
Waaw, lu ko weexal noonu?
Ariana lañ fa monté démb.
Ah, démb ñëw nañu ba monté.
Démb ñëw nañ fi.
Ah, réduire suñu facture d'électricité de moom.
Ah, en tout cas leer na de.
Waaw, non seulement leer na.
Ñun
ba pare ñi ngi réduire suñu facture d'électricité.
Ñun ñuy dugg studio di takki lunette xam nañ ci dara.
Alhamdulilah, kon Ariana.
Soppeeku.
Waaw.
Gàcce ngalaama ñoom.
Gàcce ngalaama ñoom. Di gërëm bu baax a baax waa Canet Sami Orange, Sami Mangue, Sami Ananas ak Sami Aloe Vera. Di waa Sami, waxoon naa leen ngeen góorgóorlu, dem nañu ba nekk rupture de stock. Kon réew mi jël nañu lool boisson Sami, lañ ca amoon ci ay conteneur yépp jeex na. Kon gars yi, Sami na ko gars yi gaaw indiwaat ci marché bi, ndaxte 2 weer la fi waroon def, defagum na fi weer, boisson ba jeex na. Xanaa kon kenn du xalaas.
Kenn du xalaas kay. Waaye c'est que nag ñoom seeni bagage daa baax na.
Waaw, non, aloe vera ba man. Man yëpp neex na.
Dañoo neexi-
Ananas ba ak aloe vera ba daal maa nga ca.
Non, dañoo neexi bagage.
Mais Lay Diop, est-ce que mën nga ñu may jàmm? Dama la yóbbante woon beñe, jox ma sama beñe te dem. Beñe dugub. Jox ma sama beñe te nga génn studio bi.
Passation de service.
Waaw, jox ma sama beñe, tegal fii sama mbuusu beñe dugub te nga dem. Man beñe dugub ba ma gënal, ku nekk ak lii la gënal. Ah, vraiment, ah, di gërëm waa Fatou Kaani.
Xelam a ngi ci de.
Mais na ma jox sama beñe te dem, dama ko yónni woon. Et puis warul sax ko dugal beñe bi ci studio bi, na ko teg fële.
C'est interdit.
Vraiment.
Ah oui.
Alsaan da koy bañ. Ah, di gërëm waa Fatou Poobar. Fatou Kaani. Mais vraiment Fatou Poobar.
Fatou Kaani.
Fatou Kaani, Fatou Netetu.
Kari.
Ak Fatou Kari.
Waaw.
Ñoo ngi leen di gërëm, ñooy waa AS Industrie. Xale yooyu nga xam ne ñoo dëkk Caaro yi, def seen entreprise bopp. Seede Yàlla, def seen entreprise bopp, di dimbali jeeg ji, di dimbali jigéen ñi.
am solo.
Waaw, kenn dëbbatul ba karo yay toj. Xam nga léegi dañoo réew mi dañoo dëkk ci ay appartement. Boo dëbbee ci kaw day aaw ci suuf.
Ñu lay fëgg naan ay dëkkandoo.
Ñu naan la Dëkkandoo daa am àq, mais boo dëbbee ci kaw day aaw ci suuf.
daa am àq.
Balaa caag ngay nekk ci appartement biy dëbb, nga wut Faatu Kaani nokkosee ko, wut Faatu Poobar nokkosee ko.
Ndax ma borom kër yi sax bëgguñu di luye kuy dëbb.
Ah.
Day yàq karo, yàq Day yàq karo, yàq bâtiment.
Célibataire la ñu gën a bëgg. Célibataire la ñu gën a bëgg. Mais célibataire bëgguñu leen a loué ndax jaabante ba. Aka maa xam réew mi.
Ah, yoo xam nga célibataire yi ñaata yoon la ñuy changer serrure? Par mois dañuy changer rek. Caabi ji karaj day yàq.
Dañuy jël Déedéet, dañuy jël caabi ji jox ko kenn.
Waaw.
Kooku jaabante, ñu jël caabi ji jox ko kenn, kooku jaabante ba yàgg ñu changé serrure, bañ keneen ki dugg
Bañ keneen ko dugg si, wax nga dëgg de, système la de, ah.
Aka maa xam célibataire yi li ngeen nekkee ci mim réew. Di gërëm bu baax a baax meewu l'écran. Di rafetlu gunge bi nga xam ni moom la ñuy gunge, tax meewu l'écran yàgg na leen a gunge ca xalaas bu njëkk ba tey. Meewu l'écran kenn du moom.
Moom dañ cee yàgg moom.
Ah.
Ah, ñooma de.
Waaw, meewu l'écran.
ñoom laa tudde aaw.
Aaw.
Ñooy aaw.
Waaw, aaw, aaw, aaw buuru këram.
Ñooy aaw.
Te jéeg ji bëgg nañ ko. Xale yi bëgg nañ ko. Meewu l'écran daal kenn du moom. Jërëjëf. Jeex na.
Déedéet.
Ah.
Poste.
Poste moom laa ubbee.
Ecobank.
Foo nekkoon Ecobank moom it aawa la.
Waaw.
Ndax ci ñi njëkk a ñëw ci la bokk.
Mooy ñaareel.
Ñëw ci mooy ñaareel. Ñëw ci dëggantaan, ñëw ci.
Xalaas.
Xalaas ah moo ñu njëkk a gëm. Moom Ecobank.
Moom Ecobank.
Ah, ñii daal ñoom Orange, Ecobank, l'écran, ñi njëkk a gëm rajo bi ci la ñu bokk. Ba tey fii ndam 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 am.
Loolu neex naa dégg.
Waaw, ñi ko njëkk a gëm, ñi njëkk a ñëw Ecobank, jaaraamaa ñoom.
Wuyu ma.
Waaw.
Ñu doxal.
Waaw, balaa ñuy doxal.
Waaw.
Xale bii ci suba ba tey mu ngi fi. Madame Atakundul moom GP la.
Waaw.
Yooyu di jóge fii di dem France.
Waaw.
Moom dafa waroon dem Italie di yóbbu bagage. Mu daal di dem dugg ci taxi DK 49 17. Jëlee ko Ouest Foire doon dem Stade de l'Amitié. DK 49 17. Jëlee ko Ouest Foire doon dem Stade de l'Amitié, wàcc daal di fàtte ci biir taxi bi ñaari wëlis ak benn sac à main. Xam naa ni yu 23 kilos, waaye xam naa ni appelu laayeen ba ca fële ca Italie la doon dem.
Ah.
Yóbbu ay bagages yu jëm ca appel ba. Foofa ca kii daal di bàyyi, daal di nag réeral bagages ya.
Ci taxi bi.
Waaw, muy laaj taximan bi. Bu gisee bagage yi mu indi ko fii ci xalaas. Bu ko indee, bu soobee Yàlla daañu woo Aïda Sakho wala mu woo Aïda Sakho directement. Aïda Sakho Diop ci 77 254 79 68, 77 254 79 68. Kii di madame Bathily, moom it dafa réeral ay këyitam, enveloppe grand format, bàyyi fàtte ko ci taxi. Mi ngi ko jëlee Mariste le 13 avril. Nee na daal koo xam ne gis nga ko, nga dimbali ko, joxal ko ko Mamadou Mohamed Ndiaye wala Ami Soumaré.
Ñoo dil ñu ko fii. Am na benn xale bu ma doon wax démb, fa bintu xaw ma nante nga ne di foncé la dëkk.
Waaw.
Te ñu dafa réer am 13 ans.
Waaw.
Ma wanoon la photo bi.
Waaw, ma ne la waaw.
Waaw, feeñ na.
Mag mu toll nii nu mu réeree.
Léegi feeñ na.
Ah, alhamdulilah.
Léegi nag ña police ngay def ndax xale bi fu mu nekkoon, ci yenn loxo la nekkoon ak luñ ko fa def. Kooku feeñ na.
Alhamdulilah.
Benn taximan bu tudd Abdoulahad Diouf dafay indi juróom-benni palaat, ay bool, palaat, xeet yooyu daal, mais ay aluminium la. Dañ ko fàtte ci taxem juróom-benn. Voilà, nee na démb lañ ko fàtte. Ki ko fàtte nee na Géejawaay la ko doon yóbbu.
Ko doon yóbbu.
Waaw, bool
Amul ngénte boor yi ñu abal leen palaat. Kuy ngénte bala le temps que borom di ko gis ma loué fi palaat yi ci ngénte, kuy ngénte boor yi.
Waaw.
Xoolal ma fii ndax Mo Diallo ngéntewul wala Zap ngéntewul wala Tumaani ngéntewul. Bu fekkee Tumaani day ngénte boor yi, ma loué ko ay palaat, def si tuuti chiffre d'affaires balaa kii.
Bala muy ñëw.
Bala borom Waaw, palaatu xew la.
En tout cas palaat yu xaw a yaatu la, aluminium yu baax. Ah.
Waaw, palaatu aluminium yu baax.
Palaatu xew la, mel na ko.
Wala bu dee Ndoye day ngénte wala Khady Gueye.
Waaw.
Ah, wala Binta Ebeno, ku ciy ngénte rek ma loué la palaat.
Palaat yi.
Waaw.
Benn ñaata nga ko doon loué fi mu ne?
Ah, palaat yi bu ma ko loué benn bu ne 200 baax na. Juróom benn palaat bu ne 200, 6000 la, di nga yàq ci añ, yàq ci reer. Añ te reer, reer 100. De raxasaat samay palaat delloo ma.
Wax nga dëgg de. Am na benn permis bu ma la jox wala ñu doxal ba ci kanam.
Waaw, par permis bi Fatou Jonn moo ko moom. Ah, Fatou Mata Jonn. Permis moo réer. Permis ma ngi fii ci ñun, Fatou Mata Jonn, boo ñëwee fay 500 service commercial.
Am na benn taximan bu fi ñëw ci suba it indi benn mbuus bu jaune.
Waaw.
Mbuus bi benn femme moo ko fàttee ci otom, nee na.
Waaw.
Am na ci ay comprimé, ay médicaments yu ci nekk. Ak benn yére góor bu verte xaw ma bu bleu daal, andi na ko, mbuus bi dafa jaune. Nee na ay boor yi Claudel la ko jëlee. Waaw, kooku moom ñëw na.
Ah, alhamdulilah.
Ñu doxal.
Ñu doxal sama xarit ba.
Waaw.
Bas Multimédia Store.
Bas Poobar.
Bas Poobar.
Waaw.
Waaw, Bas Kaani.
Waaw.
Boo ko gisee.
Waaw.
Nuyul moo ko nekk, namb naa ko.
Waaw, d'accord.
Bas Kaani.
Bas mel na.
Waaw, Bas Kaani.
Dina ko dégg.
Ak Bas Poobar. Waaw, te xam moom dafa dem ba xarit yi Bas Kaani lañ koy woowe, même ay pa dañ ko naan mais Bas, dégg naa sa xarit bi mu lay wax Bas Kaani. Ak saf.
Yaa ngi fàttaliku.
Ah.
Keroog indil na naa fi benn taximan boo xam ne nee na dafa gaare. Am kenn ku ñëw ne gardien bi diw mooma aal taxi bi.
Dëgg la. ñu ne dafa réeree jaxaay.
Dama yóbbu sama Voilà, dama yóbbu sama yaay hôpital.
Waaw.
Ma Abdou. Al ma taxi bi. Moo ma ko al, après mu jox ko mu dem, waa ji yeewu fekk ko fa.
Waaw.
Mais ndeke sàcc bi dafa teg dil taximan bi.
Oh.
Taxi bi moom feeñ na. Boori Paal côté Saint-Louis yooyu. Fa la feeñee.
Taxi bu réeree Ndakaaru feeñee Paal.
Non, gën a garaaw sax. Day fekk ñu teggi moteur bi. Ak démarreur bi ak batterie bi. Dugal ko ci cette place di ko yóbbu. Mais waa ji jàpp taxi bi, affaire u cascadeur, affaire u Jack Bauer yi mu def ci tali bi. Déglul waa ji.
Bisimilah.
Léegi sàcc bu mu ko sàccee, da ko yóbbu Ndar. Bu mu ko yóbbee Ndar, daal di teggi moteur bi. Bu mu teggi moteur bi, Mécanicien bi nga teggil moteur bi ab mu leb ko 50 000. Bu mu ko lebee 50 000, mu luye si sept place. Bu mu luyee sept place nag, daal di dem. Sama benn doomu ndey boo xam ne ñoo dend kër, ko xam ne yaayam ak sama yaay seen papa ñoo bokk ndey ak baay. Léegi nag moom moo yoroon taxi doon dem garas baa yëpp client. Léegi mu dem ba jub garas baa, mu mel ne mu yaar mu ne xaama jaar tëli karo bi si côté raay bi, dem si benn gaz bi ba dem ba koy romb seen si ñu Toyota mu defoon si booru pa si côté veeru arrière bi. Mu daal di arrière, daana client bi oto bi xaar ma xool ko, mi ngi tudd Aada Saw. Léegi nag bu mu ko xoolee gis ko, mu daal di ma woo ni ma oto bi gis naa ko àjjuma ay midi yooyu. Mu dem si mécanicien bi gis ko, fekk moom xam na ko. Mu ne ko waa ji de léegi la yëpp sep, léegi la ko yëpp sep ba dem na, mi ngi dem. Mu ànd ak moom dugg si otoom, ñu dem ba gaaru ceer ba, ñu jëm xool ni ma oto si borom sept place bi. Ba mu ko jëlee, ñu topp ko ba paal, mënu ko gis fenn. Léegi ñu jëm woo waa ji borom sept place bi, les reçu bi xaw a daw foofu, ñaan ko foo tolloog affaire yooyu. Après waa ji borom sàcc bi si boppam abaat borom sept place bi, abaat ko portable bi. Comme xam ne gars yaa ngi koy woo daan ko foo tolloog yooyu, récit bi xawatul neex, déggatuñu ñoom ñaar. Sàcc bi ne ko ama sa portable. Bu mu ko abee portable bi, mu fay portable bi. Ñu dem ba Louga, gisatuñ ko, mënu ko jot. Ñu ne mu dee ba romb peex ba bëgg a àgg Kébémer, si la seen sept place bi. Mu woowaat ma ni ma sept place bi maa ngi di ko gis de. Ma ne ko léegi bu léegi comme yaa ngi koy seen, léegi da ngay dem fexe jiitu ko si montage bi. Nee mu xam ne mu dem ba jiitu ko si montage bi, policier bi di ko arrêté. Mu xam ne su ko arrêté dana droite, bu droite sept place bi dana jàll, te mën na ko balaa mu ko expliqué mën na ba di comprendre. Mu galan tëli bi, sept place bi ñëw freiné, mu ñëw jàpp, ñu ñëw jàpp sàcc bi. Après si le policier bi ñu expliqué, ñu expliqué que après ñu jàpp ko, ñu mënante ko, ñu yóbbu ko police Kébémer. Waa ji daal fi ma ko xamee daal mooy ndax ma xam ko, dama fekk ma gaare ba pare, ma dem si bitig bi di jënd meew. Nekk ma jëndee meew, mu fekk ma si bitig bi daal ma xaw a laal. Comme man doog maa taxoon ci contrat bi si kii fi ñuy jëndee noonu, mu la xaw ma laal ni ma xaw a gestu ni mun ma ah sëñ maa ngi jégalu de. Yow de am sax benn mbokk tax sama boo xaw a nuróol de affaire yooyu. Xam nga ni non gars yi nuróo ngeen lool, xam nga di ma balak noonu quoi, nuróo ngeen affaire yooyu xam nga. Man nag may dem bay génn bu jënd bay romb ba kay romb ni ko Moussa laa tudd. Moussa abane man maa ko jox sama tur. Foofu la xam daal tur bi laa xam naa moom la soxla woon. Léegi nag xam naa si la bàyyi ba ma dem, mu dem si gardien bi ne ko Moussa moom al caabeem, sama yaay laa yóbbu hôpital ma Abdou. Léegi nag xam gardien bi xam naa ni xam ne yaakaar ne loolu moo am daanaka moom dama daa jël caabi ji ubbi, mu ubbee taal oto bi tàkk, mu arrière demi tour dem ba romb ko, jëlaat beneen client. Léegi nag bu mu am neen am ku mu jël ko sol simis toog si kanam dem. Oto bi daal noonu la demee. Léegi nag waa ji mi ngi tudd Masseer Ndiaye. Waa nag yoru gis ñu gardien bi, gis ñu dara am loolu la joxe ni Masseer. Oto bi daal si place bi mu ko jëlee, teggi na moteur bi complet, jël batterie bi ak démarré bi teg si kawam, daal di loué sa place am, daal di dem. Jotaan naa moteur bi, oto baa ngi fii gaar si bunt bi.
Lii fu ko nit di nettali?
Kenn mënu ko lijjanti.
Ah.
Kenn mënu ko lijjanti jàll.
Lii fu ko nit di nettali?
Da ko ñëw fekk ci boutique bi, xaw ko fel ne ko pardon. Sa waay dafa am koo may nirool. Mu ne ko non du man. Mu ne ko ah d'accord. Waa ji moom it dem bay kii ne ko na ngaa jaawale, man diw laa tudd. Ndeke jàpp na tur ba. Mi ngi mel ne nga yow rek ma ne la fon sax benn xarit boo may nirool quoi, nga ne ma ah déedéet du man de. Mu ne kooku moom Bas la tudd, nga ah non man Boubacar laa tudd. Léegi nag su ma wàccee ci suuf ni vigile bi Boubacar nee na nga jox ma dara. Noonu la xamee turam. Noonu la xamee turam. Li jaaxal ñëpp mooy nu mu mën a def ba xam turu taximan bi. Ndeke da koo gis topp ko ba muy gaare.
Ak a gaañi ñoo gar.
Photo waa ji ak photo oto bi bi mu ko sàccee ak ni mu ko démonté, boo demee ci Facebook bi page Xalaas l'officiel, da nga ko fa fekk.
Incha Allah.
Mais yow mën naa la ko wan nii sax.
Waaw.
Parcelles Assainies unité 5.
Unité 5 waaw.
Askan wi nee na nañ leen dimbale taal lamp ya.
Lamp yan?
Unité 5 Parcelles Assainies.
Lamp mbedd yi.
Lamp mbedd yi. Dëkk baa gën a lëndëm àll.
Mais mbaadu agresseurs yi defuñu fa kii. Mais Mbaye Fall agressé woon nañ ko fii sax.
Foofa la.
Ah unité 5 la noonu.
Unité 5 googu la.
Mbaye Fall suñu chauffeur bi foofu lañ ko agressé.
Foofa la Unité 5 la dëkk, mi ngi noonu. Lu amul seede baaxul. Lu amul seede baaxul.
Bay moom ma gërëm waa warga Argoni.
Wax nga dëgg de.
Waaw, suñu warga yi jox ñu ñam ba pare ne pat.
Te Yàlla xam ne heure bu ñu xëyee tontu aada doon ñu ci ñeenti kaas.
Waaw, fi mu ne nii moom dañuy suba teel la ñuy commencé ataaya, dañ ñu fee may keesu warga.
Warga argoni mooy warga bi nga xam ni cing xang cong ak pang ñoo ko bay, ñoo koy bay fële ca Chine. Cing xang ak cong, mais warga boobu noonu. Fii ah.
Nga ne luñ bokk.
Ñoo bokk ndey ak baay. Cing xang wong ak fang. Ñoom ñoo bokk ndey ak baay, ñoom ñooy bay warga argoni. Waaw, ah, mais ci taxi. Ba tey taxi yi, mais lépp lañ ciy fàtte xanaa.
Duñ fàtte ci boobu taxi.
Waaw, mais est-ce que nit sax kenn du ko fàtte ci taxi nga foog? Nit ki du fàtte boppam ci taxi.
Taximan baa ko dul
Damay ragal ñu indil ñu communiqué. Dama fàtte sama bopp ci taxi bi.
Taximan baa ko dul nangu.
Ah, kii kat dafa jël benn taxi, daa di génn dem samedi, dem Liberté 6, daa di immeuble Ferdinand Coly, daa di dellu siwaat, daa di fay fàtte caabi benn Volkswagen Touareg. Volkswagen Touareg, xam nga mooy caabi yooyu nga xam ni Da ko fàtte ci taxi Volkswagen Touareg.
Waaw, xam naa leen.
Ko taximan bu gis ci sa taxi waaye caabi Volkswagen day def mel ni W noonu. Waaw.
Ñaari W yu tegaloo.
Waaw, ñaari W.
Ñi dàq fàtte bagage ci taxi nag mooy def arrivé payé.
Arrivé payé, xaaral ma.
Waaw, seen xel du nekk ci bagage yi de. Ku leen di fayal taxi bi la ñuy xalaat.
Ah, dem ba fàtte sa bopp.
Dégg li ma la arrivé payé. Bu yow booy jub koñ ba wala fa nga jëm, yaa ngi naan ki may woo yàlla na ko fekk, yàlla na am monnaie. Donc bu ñu la fayalee poids la bu ñu la déchargé boo xam ne yow da ngay fàtte poids bi nga tegoon ci taxi bi. Boubacar.
Waaw.
Démb indi naa fi mbiri Aïssatou Gueye Diagne.
Waaw.
Notaire la fii ci réew mi.
Waaw.
Benn femme bu mu jaayoon ñaari terrain à hauteur de 200 millions. Jël terrain ba jaayaat ko keneen.
Femme bi.
Waaw.
Démb bi nga ma waxee.
Waaw.
Dama ne la. Femme bi, Aïssatou Gueye Diagne amul droit wax.
Waaw.
Femme bi dafa war a bind chambre des notaires.
Waaw.
Chambre des notaires. Foofu la am convoqué ko. Mu dem fa. Ñu waxtaan ak moom. Xool mbir mi, lijjanti mbir mi. Loolu chambre des notaires rek moo ko mën a lijjanti, parce que notaire bi amul droit wax fii ci rajo bi.
Très bien.
Waaw.
Kii ngay dégg. 26 millions la ko Aïssatou Gueye Diagne jaaye kër.
Kan si?
Waa ji ngay dégg.
Ah bon?
Dafa gis benn waay di jënd këram, waa ji ne ko demal ci notaire Aïssatou Gueye Diagne. Mu jaay ko.
Encore?
Waaw, waa ji ne ko ah, kooku day dégg naa ay jaloorem de. Mu ne ko man moo ma doy, demal nga versé ko fa. Mu dem versé fa 26 millions. Dara desul lu dul yóbbu architecte pour ñu xoolal ko nu mu koy defaraate. Dem fekk ñu changé serrure yi.
Te versé na ba pare.
Versé na ba pare. Ñu dajji kër gi, fekk fa keneen installé fa.
Ah.
Waa ji di yëg, gis nga chambre des notaires boobu ngay wax. Bind na fa ba yóbbul leen ko. Ba ñu convoqué ndaw si. Suspendre ko 5 ans. Tëj ko 10 ans xaw ma. Ne biñ ko tëjee daal. Kaso. Nee na 10 minutes la def ca kaso ba. Génn. Dem Touba toog fa ba xolam sedd mu ñibbisi. Yow déglul waa ji.
Maa ngi leen di woo pour dëggal rek li ndaw si wax ci suba gi. Cette dame notaire Aïssatou Gueye Diagne, moi-même elle m'a fait la même chose. Kër boo xam ne Mamadou Oumar Ndiaye moo ko doon jaay. Ma wax ak Mamadou Oumar Ndiaye, mu ne ma demal nga versé ci Aïssatou Gueye Diagne. Ma ne ko ah, ndaw soos dégg naa wóorul de. Mu ne ma moom moo ma doy, demal nga versé foofu. Donc ma dem versé 26 millions, yónnee naa la nii reçu yi, tu peux voir. Mu jox ma caabi yeeg yépp, ma war a compléter à peu près 5 millions, quelque chose comme ça. Parce que Sicap Foire la woon, état bi ko Sicap bàyyee. Bi ma ñëwee ba defar sama plan, fay benn architecte 500 000 pour mu defaral ma plan et tout et tout. Ma ñëw benn vendredi di ubbi pour visiter architecte bi, fekk ñu changé serrure yi. Ma koy woo, elle n'a pas voulu me décrocher. J'ai eu Mamadou Oumar Ndiaye, mu ne ma ah, moom yoonam nekk ci, ndaw si joxu ko xaalis. Alors bi ma toppee affaire bi, ñu dem tribunal et tout, ndekete ndaw si jaay na kër gi ñetti nit. Donc je suis allé au tribunal, procès bi gagné ko, yónnee naa la aussi papier tribunal bi. Ñu tëj ko, ñu ne nañ ko tëj 5 ans, dama fay sama 25 millions plus 5 millions de dommages et intérêts. Ba tey jii dara. Bon, kii notaire yi ñu doon wax, man je suis allé personnellement parce que moment boobu bi ma demee après, ndaw si dañ ko suspendroon et que Pape Sambari Diop la ñu joxoon nu ñu koy waxatee cabinet bi. Donc Pape Sambari Diop, ma topp ci topp ci ba Pape Sambari Diop delloo ma 9 millions. Mais entre temps suspension bi jeex. J'ai écrit, demaat encore ci notaire yi et les frères Ka, je pense que c'était Ismaïla suma juumul.
Mais vraiment, c'était sans suite. Ndaw si, je te dis que ni 5 ans ferme lañ ko tëjoon. Tu peux voir ça sur le papier. Am na benn terme bu ñuy wax, je me rappelle plus du terme pour que ñu jëli ko ci saa si. Ndaw si, elle n'a passé que 10 minutes voire 30 minutes en prison. Ñu génne ko, may ko liberté provisoire, elle est là. Voilà, donc moi j'ai perdu comme ça mon argent. C'est quelque chose qui fait très mal, mais qu'est-ce que tu vas faire? Yéeg naa wàcc, tribunal la ñu am, dem naa tribunal, convoqué nañ ko, tëj nañ ko, mu dem laqatu ji Touba ba mu neex ko mu dellu si, ñu bàyyi ko. Donc voilà, c'est tout ce que je voulais dire. Merci à vous et espérant que xëy na yéen boog da ngeen ci mën dara, parce que un père de famille qui travaille et on lui prend comme ça ses 26 millions, c'est pas bon, c'est pas bon.
Kooku jaar na foofu ak Aïssatou Gaye Diagne notaire.
C'est
Xam nga yaa doon wax démb ne dem na jaar fi mu war a jaar. Kii ba mu fa jaaree fii la mujj. Léegi nag ndaw faamu démb bi, ndax moom it bu fa jaaree dana am gain de cause.
Waaw, man de je donne ma langue au.
Ah mais non, nañ def confiance kii rek, juridiction yi fi nekk.
Ah mais déet, juridiction yi def nañ seen liggéey.
Waaw.
Waaye ba tey furaas daal di xëddee.
Wax dëgg, yaakaar naa nag fay 26 millions moom ku muy të 200 millions xaw ma foo koy faye. Waxtu baa ngi dem, ñu doxal.
Man day dama tiit.
Ah Diallo xaw ma léegi man kay ay kër sax léegi man xaw ma noo koy jënde.
Mais booy yow da ngaa garaaw de. Waaw mais kon.
Xanaa ku lay jaay kër ngeen dem assemblée nationale toog woote ko fa. Mu wóor. Gisoo système bi xew léegi.
Ban la?
Gaa yaa ngi takk ñaareel, bu ñu waxee ñu dañ ma parrainé. Am naa ñaari xarit yu ko def.
Pare na ma pour ma takk ñaareel.
Dañ ma parrainé, mënuma ci dara.
Bés ku nangu ñu pare na la ngay takk fii ñaareel, bés dina ñëw. Bés dina ñëw.
Ah.
Mais man waa réew mi yéen lan moo tax réglé wu leen yéen waa Sénégal?
Jeune Sénégal dañ ma parrainé, loo ci mën? Sama yaay ma parrainé, sama papa ma parrainé, sama meilleur ami ma parrainé, loo ci mën?
C'est
Yenn loi boo koy wootee da nga koy wutal ay limite. Parrainage bi loolu la jur de.
Ah.
Femme bi dañuy changer baat bi ngir mën koo maanaam garder anonymat am. Parce que loolu la bëgg. Dafa ñëw confier wu ci xalaas. Dundu lu doy waat loo xam ne Boubacar.
Mais Mohamed. Ñaari nit yi nii. Kon ñoom dañuy perte seen xaalis. Ku 200 millions ki ak ku 26 millions ki moom tam ñoom ñëpp perte nañ seen xaalis ci notaire.
Ah xëy na comme yii bu njëkk ba jàllul rajo kenn yëgu ko.
Waaw.
Bu démb bi li muy sori sori jàlluloon rajo. Ah il se pourrait que bu ko autorité yi déggee. Ñoom dinañ ci taxaw.
C'est abusé hein.
Ah doy na waar.
Je n'en reviens pas.
Liggéey million rek ni mu jafe.
Non, moi je n'en reviens pas.
Nga liggéey 26 millions. Liggéey million ni mu jafe nga liggéey 200 millions. Te xam nga man am na loo xamante ni Boubacar d'accord ma ci. Notaire warut a wax te notaire di jëf. Notaire warut a wax te notaire di def.
Waaw mais xam naa.
Xam nga boo demee lii ñu koy wax nii. Boo demee am na ci explication sax. Waaw mais na génn wax.
Non, amul droit wax nag.
Waaw mais non Mais non oui ma règlement règle boo gis.
réglementation.
Am na ay exception, xëy na moom bu bindoon tey ay kilifaam danañ ko bàyyi mu génn leeral. Munu cee ñàkk.
Mais kilifa mais kilifa yi seen bopp.
armée sax nga xam ne ñoo Waaw.
Waa chambre des notaires nañu la ñu leeral ñoom.
Ah ba tey loolu it idée la.
Yow doo bind chambre des notaires.
Waaye Boubacar ku benn notaire di të nooy jotee chambre des notaires, benn notaire kum të nooy jotee des notaires.
Boy mu jot benn notaire boobu moo la të. Waaw baax na boy, au revoir, ciao. Ah wuy ma.
Woo ma.
Demal ci bi ci topp.
Benn femme la boo xam ne dafa ñëw confier
Xam nga da nga am yaayu notaire. Ma am yaayu notaire. Am parrain wu notaire. Xam nga man dama am parrain wu notaire tamit.
Ah bon?
Waaw. Am naa parrain wu notaire. Am naa yaayu notaire. Am nga yaayu notaire.
Waaw.
Kon jàllal ci bi ci topp.
Ah mais xam nga sama yaay jooju doo ko dégg ci yooyu.
Waaw ma ne.
Pànk na gépp pànk waaye doo ko dégg ci yooyu.
Ah yow yaa wax sa yaay daa pànk.
Non dafa pànk.
Sa yaay daa pànk.
Yooyu la xëy la. Jigéen ju pànk ci musóor gi nga koy xame.
Day dëgër.
Non day tasaaroo. Oui ma.
Bismillah.
Femme bi dafa am loo xam ne da ko dund. Ci enfance am. Bàyyi jiitlem moo ko teg. Ñi xamul bàyyi jiitlem mooy sa nga am sa yaay dem sëyi fenn yóbbaale la fa. Boubacar danañ changé baat bi ndax xam nga am na àdduna dafa doy waar.
Mais déglu ko.
Bisimilah.
Man sama papa bi may def loolu, c'était à l'âge de 14 ans. Te papa bi ma lay wax du papa yi jiitle, du papa yi leneen, papa ba ma jur la, moom moo ma jur, parce que man mii maay taawam, man maa jiitu ci doomam. À l'âge de 14 ans la ko commencé di ko def ak man, parce que je me souviens très bien boobu noonu lendemain tabaski la woon, su ma juumalee lendemain tabaski la woon, parce que boobu dafa tombé woon sama yaay, yaayam dafa feebaroon, ma demoon seeti ji ko. Sama frère yi demoon suñu kër famille tabaski fa, parce que ñun dañu nekkoon ci beneen dëkk. Ñu jóge léegi ñoom ñu jóge fi ñu dëkk bi ñu nekkoon dem ci kër famille ba ne ñoom dañuy dem tabaski foofu, dem seeti ji sama maam. Ñoom fa lañ nekkoon ci lendemain tabaski bi, man dong maa nekkoon ci kër googu sama papa. Donc guddi googu man kese ma ak moom ñoo fanaan. Guddi googu la ma ko njëkk a defee, mais aussi bi ma koy def dafa ma doon menacé, dafa menacé woon, j'avais pas compris, xaw ma lan la doon bëgg a def noonu. Après ma koy laaj ni lan la, mu menacé ma, yegg ak man fi mu yegg ak man. Bi ma xëyee mënu ma woon sax dox. Dëkkandoo buñ dëkkoon, parce que këru location lañ nekkoon, dëkkandoo buñ dëkkandoo ñëw laaj ma lan la, ma ne ko sama biiree metti. Mu ne ma ndax danga gis mbaax? Ma ne ko waaw, parce que mënuma woon wax lu xew. May dund ak loolu mu metti lool. Sama yaay defoon 3 jours dem seeti yaayam, def fa 3 jours, après mu ñibbisi, gis ma may changé, gis ma ne may doxee, na ma lan la, ma ne ko dara, dama feebar rek, parce que paa bi daf ma menacé woon, su ma ko waxee daf may rey, mënuma ko woon a wax. May dund ci loolu, di dund ci loolu, mu metti lool, ma koy dund, mënuma ko woon sax xool moom ci boppam. Ba après par la suite ci lañ ñibbisiwaat ñun, ci lañ jógee ci moom fi mu doon liggéeyee, ñun fa lañ nekkoon, ñu jógee fa ñibbisiwaat suñu kër famille. Bi ñu ñëwee après mu bëgg a recommencer waat li mu doon def, parce que suñu chambre dafa xawoon sorianto, day bàyyi ba guddi bi ñëpp tëdd ba suuf sedd, mu ñëw dugg si suñu nekk, parce que ñun suñu nekk amuñu woon habitude di ko tëj. Sama yaay daan wax bu leen tëj seen néeg yi, parce que bu xëyee ñun ndox bi mu daan soxla suñu biir néeg la nekk, fa la ko daan jël see. Donc daan wax bu leen tëj seen buntu bi, daaw ñu tëj suñu buntu. Léegi da daan ñëw di koy def, mais man bu ñëwee dama essayé def bruit. Bu ko defee, su ma defee bruit, sama frère yi dañuy yeewu, parce que xam nga këru famille, benn këru famille la, ñun ñëpp ñoo doon bokk benn néeg bi ñuy fanaan. Mais foofu da doon osé aussi di ko def ci biir nit ñi. Mu metti woon lool lool, mais xam woon man nan laay def ba génn ci situation boobu. Mais après j'avais un peu mûri, donc dama ci toog di waxtaan ak samay copine, mais sama copine duñu woon xam ne man mii maa dund lool. Damay jël problème boobu rek souligner ko suñu biir, mais bu ma ko souligner suñu biir, ki gënoon a sadik kooku mooy naan man de su ma amoon baay buy def loolu dama koy rey. Donc ma jël idée ci moom moomu. Jour bu nga xamante ne jour boobu, je me souviens aussi très bien, sama frère yi nekkuñu fi woon, man maa fa nekkoon ak sama petite sœur boobu. Sama petite sœur bi mu ngi am 2 ans, ci man la doon fanaan, comme que man maay taaw, man lañ gënoon xam. Ñoo nekkoon man ak moom. Guddi googu il a osé venir ñëw ba ci biir néeg bi fekk ma fa, ma yëkkati sama suufu njëgënaay, jël paaka bi ne ko bàyyi ma, su ma bàyyiwul dinaa la defar mandarga. Mama yow man ngay def li, xanaa xamoon man sa baay laa. Ma ne ko bàyyi du yegg ak doom fii nga yegg ak man, bés ni ki tey dañ nga di doon sama baay. Ndekete kàddu googu metti na ko. Mu xëy dem, ma dem ba fii nii may wax ak yow, du wax man ma wax. Ci santam su ma koy nuyu ci santam laay jaar, mu jaar ci sama sant, pare na ci. Danaan toog sama yaay naan ko kii du jànk avant may marié, parce que léegi am naa jëkkër. Day toog naan sama yaay kii du jànk, sa doom ji yàqu na. Su ma jàngee, su ma wàccee, su ma ñëwee, sama yaay naan ma diw moytu sa bopp, ndax sa papa mu ngi wax lii ak lii ak lii ci yow. Sama xol danaan tàng, ma naan sama yaay waaw moom bu la waxee lool, pourquoi doo ko laaj nan la def ba xam lool? Sama yaay naan ma sa baay la, parce que comprendre woon suñuy diggante ni mu ñagasee woon. Sama yaay naan ma nii nga mel ak sa papa neexu la, neexu ma, boo ko bàyyiwul dinaa dogu ak yow, te man bëgguma ko dul sama yaay, xaw ma ko dul sama yaay. Sama yaay moom moo tax may def effort di wax ak moom ba tey ji. Mais li ci gën a ma li ma metti man mooy samay sœur ay xale lañu, xamuñu dara, te ñu ngi ak moom ca kër ga, parce que liggéey bi mu doon def defatu ko, léegi ñibbisi na ci kër ga. Loolu mooy sama problème man. Ma bëggoon lu waay mën ci wax wax ko ci, ndax am na fi bàyyi fi nekk tëddee seeni doom, doom yu ñu jur, te doo ñemee wax, ndax sëy boo xam te ne bañ koy takk fekkee woo ko, mu leer la ne kàddu gi boo ko waxee sa sëyu ndey ak sa sëyu baay dina tas, te biñ koy takk fekkee woo ko, te ci sëy boobu nga juddoo mënoo koo wax. Kon Ndoye Bane, Mouhamed, lu ngeen ci man ci wax, wax leen ko.
Ndax dëkk bi mu ngi toj te loolu mu ngi koy toj. Pour muy clair, ma wax leen ni man loolu noonu ba tey dafa des, séquelles yi dafa des ci man. Ndax parfois dinaa tëdd ak sama jëkkër, dinaa njëkk a tëdd, dama koy bàyyi parfois mu nekk ci salon bi seetaan télé, man ma njëkk koo tëdd. Mais il suffit mu tëdd, ma wan ko ginnaaw, am na nu may tegee loxo, damay tëb ba duma ko tey. Bu ma amul woon jëkkër ju compréhensif, kon ba tey sama say tas na. Mais il est compréhensif, moom moo may dalal, moom moo may dalal, parce que xam na ci li ma jaar, moo tax mu may dalal. Ba tey jii am na façon laaleen boo xam boo ma ko laalee sama yaram day daw, damay tiit, dama yaakaar loolu mooy dellu si waat. Am naa jëkkër, am naa doom, mais n'empêche que loolu dafay nekk ci man ba léegi. Kon wax leen ci, wax leen ci, wax leen ci.
Jëf ji for na, jëf ji ëpp na.
Wuy ma.
Waaw.
Maa ngi ciy jéggalu sax, kii papa ma ko def.
Waaw.
Ki ma doon wax papa yi jiitle ma ko def.
Waaw.
Booba di nga ko am bu suba. Diallo.
Njaay, wàcc nga.
Ah bon?
Maa ngi lay gërëm.
Kon baax na, bu suba ak jàmm.
Sama yaram neexul.
Jaajëf.
Balaa ñuy def jalgati xibaar, tonton Ada ak si la muñal. Nga vas-y, baax na, jërëjëf.